Nuyu ku nekk seen tur ak seen sant, di leen baal waaq, di leen baal, di ñaan Yàlla ñu Yàlla boole baal. Waa di am contentement tey jii ñëw fii si kër Sylla, Thiaroye-sur-Mer, Bagdad, ñëw fas yéene def fi benn déclaration par rapport ak combat bi nga xam ne moom moo ñu lié woon entre Reug Reug ak Sa Thiès. Di santaat Yàlla bi nga xamee ne commencé nañ ko si bismillahi rahmaani rahim, mu jeexee si alhamdulilahi rabil alamin, ba Yàlla dogal na kenn amu si benn problème, ñaari mbër yi kenn gaañu si, kenn amu si benn problème, ba Yàlla def li muy def. Waaw, fas yéene ñëw nag saafunteeg supporters yi, saafunteeg sunuy dëkkandoo muy Thiaroye-sur-Mer ak képp koo xam ne tey par exemple rek supporter Reug Reug nga, moo xam fépp foo manti nekk si diaspora bi ak si Sénégal, di la remercier, di am contentement bu baax a baax a baax a baax. Waaw, tey nag li ñu fi tax a jóg mooy kon li ñu ko waxee rek, évaluation. Nit moom bu fekkee dafa am loo def, loo entamé woon ba Yàlla dogal mujjee, da nga def évaluation, mën a xool ses perspectives. Waaw, perspectives yi nag moo tax a jóg pour xam ne actuellement ni sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax a baax, fas yéene xool li nga xam ne mooy avenir u mbër mi. Lamine, avenir u mbër boo ko déggee mooy actuellement nii, wax dëgg Yàlla, fu mu nekk nii suñu la des pour l'instant nii fin de saison bi mbër mi bëre. Waaw, xam naa ne incha Allah après léegi mu ngi fii fekk dimanche dina am benn évaluation bu mag boo xam ne staff bi dinañ si def, dinañ si réunion, benn séminaire lay doon, une journée boo xam ne dinañ génn def benn évaluation pour xool par rapport ak proposition boobu noonu, bu nu ko proposé, ndax dañ koy accepter si fin de saison wala déet. Parce que dañoo am benn produit boo xam ne wax dëgg Yàlla du ñu ñoo koy jaay, dafa jaay boppam ba pare, parce que dafa ramper si plus de 7 ans si mbapat, ramper fo ramper def lu loo xam ne amagul benn doomu aadama bu ko mas a def. Waaw, moo tax moom dafa jaay boppam ba pare. Comme te jaay na boppam ba pare, ñëw si arène bi nag, Yàlla suturaal na ko mu def fi lu fi kenn defeegul, te di ñaan Yàlla nag mu topp si tànk Yékini pour mën a jëli roi bi. Kon kooku tëggal ko combat du jafe, ndax kenn ku nekk xool ne stade bi koroog ni mu ko duyee koroog, ku xool Thiaroye-sur-Mer ak feneen fu dul Thiaroye-sur-Mer, mobilisation boobu ba ma juddoo ba léegi man mi dëkk Thiaroye-sur-Mer mosuma ko gis. Moo tax tey ñu ñëw pour xamal supporters yi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Amuñu seen fay. Reug Reug amul benn fayu supporter, jéemu ko sax di ko fay, parce que bu ko fayee day sonn, parce que mënu leen a fay. Particulièrement nag waa Thiaroye Géej, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di leen sant bu baax. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Waaw, je crois que foofu lañ doon ibee. Lamine, je crois que balaa ñëw si question yi, il faut que ñu def ay cant ak gërëm, parce que tamit wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk xam na ne làmb dafa metti, làmb dafa metti. Waaw, làmb dafa metti, ndax foo jaar am ñoo xam ne il faut nga gërëm leen, parce que doon nañu jàppale si combat bi. Di si commençant El Mamadou Ndiaye, maire de la commune de Thiaroye-sur-Mer, sant nañ ko, gërëm nañ ko bu baax, jàpp na si combat bu baax. Di gërëm honorable député monsieur Ndiaga Niang, di gërëm Fatou Gueye, présidente vice présidente Assemblée nationale, di gërëm monsieur Arona Touré, responsable politique, di gërëm Bassirou Sow, responsable politique, di gërëm Mambey Ndiaye, responsable politique, di gërëm Adji Touré, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla fay, di doomu ndey si le maire El Mamadou Ndiaye, di gërëm sunu papa Ndiaga Lo, di gërëm capitaine gaal lépp, di si jëlal Sambay Diop, Amadou Fall, Baye Abdou Ndiayeen tamit ñu ngi koy gërëm bu baax, di gërëm Baye Dame Ndiaye mu dëkk Ndiayeen, di gërëm sunu papa Ndiaw Diop, Baye Daour Laki, Papa Ndoy ak As Ndiaye ak ñoom Dia, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Chef, ñu ngi leen di gërëm. Abu bu ndaw ak bu Baara ak Baara bu ndaw, ñu leen di gërëm bu baax. Sunu père Gëwoon tamit ñu ngi koy gërëm, ak 14 ASC yëpp yi nga xam ne ñoo nekk biir Thiaroye-sur-Mer. 14 ASC la ko dagge usine ba Sarr, 14 ASC yëpp, Reug Reug mu ngi leen di gërëm bu baax. Gis na ni ngeen ko taxawoo bu baax a baax ak mobilisation bi ngeen def. Di si jiital nuyoo bépp seen président ASC yéen ñëpp, vraiment wax dëgg Yàlla, particulièrement nag ASC Ours bi nga xam ne moom moo nu dalal, dafa fu defee suñu open press. Di gërëm zone 4, di si jiital Ndiaga Ndiaye mu yóbbaale membre zone yëpp. Di gërëm suñu papa bu baax, di ko wax mention spéciale, muy Khalifa Sall bu maire yaa Nganga, jógee Thiaroye dem tuxu Kër Mbay Fall, mais doomu Thiaroye la te deretu Thiaroye koy yëngal, muy Sall et frère, di ko gërëm bu baax, taxaw na si combat bi bu baax a baax a baax. Di gërëm Ibra Ndiaye Tine, doomu Thiaroye la, wax dëgg Yàlla, tuxu ba Kër Mbay Fall tamit jàpp na si combat bi. Di gërëm confectionneur yu Thiaroye yëpp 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 yëpp, képp kuy confectionneur yu Thiaroye ñu ngi lay gërëm. Di si jiital suñu papa mi nga xam ne mooy kilifa gi, muy suñu papa Tahirou Anne Banda confé Banda, ñu ngi koy gërëm, Omar Seck, Papa Ngom, Badou Ramos, Ousmane Ndiaye, Ahmed mu nga yéen, waaw, Cheikh Dia, ñu ngi leen di gërëm. Bépp confectionneur yu Thiaroye rek ñu ngi koy gërëm. Di gërëm tamit particulièrement Fere Thiaroye-sur-Mer, di ko jiital suñu papa Samba Ngor Gueye, teg ko si Matar Samba, mu jàllale ko si membre yi Fere Thiaroye yëpp. Di gërëm suñu papa Maxu mi nga xam ne mooy saltige Thiaroye-sur-Mer, en même temps di délégué, Di gërëm sunu papa Matar Niang, di président délégué ca quartier ci Sénégal Thiaroye-sur-Mer yëpp, muy nuyu délégué quartier Thiaroye-sur-Mer yëpp. Di gërëm ki nga xam ne di gërëm staff bi yëpp nag. Vraiment staff bi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, mention spéciale staff bi di si jiital.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu Thiaroye, di nuyu àdduna, di nuyu képp koo xamante ne nii mu ngi si doom, mu ngi nekk Thiaroye Géej. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Man si cadre écurie bi lay waxee, parce que fi ñu toll woon nan fa mooy amoon na ay champion yi fi jaaroon, ñoom Xaadim Ndiaye ñoo fi nekkoon, ñoom Baye Mandione, Issa Pouye, ñoom Nees, ñoom Ahmed Dem, ñëpp ñoo fi nekk. Kon defe naa ne bu ñu tolloo woon foofu, Yàlla dogal écurie bi dem ba mujj gi mu am problème, mu commencé di fay, mooy mbër yaa ngi màgget, ñu ngi jëm mag, ñu amaat ay relève yu ndaw yu bees yoo xam te nii ñu ngi fii, ay xale yoo xam te nii ñoom ñii xam nañ ne am. Ndax mbir mi dafa métti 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 boo xam te nii man maa ko mën a wax, parce que depuis ma créé écurie Thiaroye-sur-Mer, ànd ak suma staff bii nii depuis 97 ba léegi du benn at. Kon bu ma wéetee si xare bi, ma gis ay xale yu volonté wu, ma gis staff bi volonté wu pour taxaw soutenir écurie Thiaroye yëpp 100% bi, kon dama si kontaan, dinañ ko gërëmee. Ndax man tamit vraiment Reug Reug rek taxul may wax, écurie bi yëpp lay boole wax, ndax man dama yor ay xale te Reug Reug bi am na fi ay yenn Reug Reug si suuf, Reug Reug am na fi, am na ñeneen ñu nekk si suuf ñu mel ni moom. Kon li may ñaan mooy 100% bi, yal na nu Yàlla defal jàmm, yal na nu Yàlla aar, sàmm nu, may nu lu ñu bëgg, ndax 100% bi yombul. Danoo ñafe di gërëm ñi ma àndal ba 100% bi am. Staff bi maa leen gërëm yéen ñëpp, ndax balaa moo am métti na trop, mais Yàlla dimbal nañu ba 100% bi am na. Kon na leen gën a góorgóorlu. Gis nañ taxawaay yi si Reug Reug ak combat bi passé. Kon ñu ngi ñaan ñëpp ñu gën a góorgóorlu si loolu. Ngeen xam ne ñun dañoo jóg pour am roi des arènes, ndax suma carrière si làmb yàgg na yàggul, depuis 97 ba léegi maa ngi xaar, te ñaan naa Yàlla nag Reug Reug bi nga xam te ni moo gën a jege gaa yi, Yàlla na Yàlla def mu indil nu ko, ndax moo gën a jege gaa yi. Kon nag ah, man de loolu lay xaar man, xëy na sama bàyyi làmb, ah, loolu lay xaar, xëy na sama ñàkk bàyyi làmb aussi, ah, loolu lay xaar de. Wax dëgg Yàlla, roi des arènes moom ñaan naa Yàlla bu duggee caaree moom, ah, ma xam ne man li ma bëggoon am naa ko. Ah, su boobaa nag su ma bàyyee jox ko gars yi, alhamdulilah. Su ma continuer tamit, ah, Yàlla la wóor. Mais daal maa ngi ñaan Yàlla daal roi des arènes bi nga xam te moom lay xaar, Yàlla indil ma ko Caaroy Géej fii incha allah. Ñu ngi ziar ñëpp nag, jërë ngeen jëf.
Mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jul ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi santaat suñu borom ci ajjuma yororo ajjuma ji ñu daje fii. Li ñu fi tax a daje nag mooy jàmm ji Sénégal moom ak sutura, di ko ñaan Yàlla ak xewal. Gannaaw ay nag jàmm, li tax ñu tuddee ko ay nag combat la woon, combat bu ko jub xam na ni xol ki nga gën a jege ku nekk rek sa xol ci moom lay nekk. Yéen ak pas-pas boo mën a am mooy suñu borom defal ko réussite. Dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim nag, génn nañ ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, parce que Yàlla defal nañ ci sutura. Suñu mbër def na préparation bu baax, def na ci ay frais, def ci ay coono yu méttee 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 méttee, ba suñu borom defal ko sutura ak staff bi mu àndaloon di liggéey yépp, kenn merew ci sa morom. Kon donc loolu sutura la. Kon nag ñaan Yàlla mu sax, ñaan Yàlla suñu borom defal ñu xéewal yaatu ba li nga xam ne kenn ku nekk bëgg na ko ci sa gox te Yàlla dénkuñu ko, may ñu ñu am roi des arènes Thiaroye-sur-Mer. Pas-pas bi jiitu na fi, yàgg na fi, ñi ko fondé woon ñu ngi fi nekk ay mbër. Xaadim Njaay, toujours damay wax mbër yi ndaw yi ne ko dee leen bàyyi xel Xaadim, c'est parce que toujours boo xoolee combat bi, volonté bi mu ci porté, li mu ci dégg, daanaka sax mbër mi déggu ko. Kon donc kooku jar nay bàyyi xel bu baax a baax a baax, parce que mu ngi boole lu ko neex ak lu ko naqari pour suñu borom defal ñu sutura. Ñu ngi koy xool nag, yàgg nañ ko topp depuis que moom muy bëre mbapat, te ku xool ci moom làmb dina la respecté, parce que jusqu'à aujourd'hui làmb yabu ko. Kon donc dañuy dénkaat mbër yi ñu gën ko jàpp, gën a jàppante ci seen biir, bokk ndey bokk baay, parce que ñun ñi nga xam ne ay coach lañ, ñun ak ñoom ñoo bokk même famille. Parce que fii ñàkk bokk sant wala ñàkk bokk tur Wala ñàkk bokk kër moo fi nekk. Mais kenn ku ci nekk fi mu toll, ñi fi nekk ci ay mbër di bëre, kekku sa maam ak sa maami morom la woon, wala sa papa ak sa papay morom, sa yaay ak sa yaayu morom. Kon ñooñu famille lañ, famille lañ. Famille nag bu leen Yàlla boolee, da ngeen di ànd, bokk ndey, bokk baay, di xàccandoo, di dóorandoo. Kenn ku ci nekk loo gis muy nuru taas ci sa morom, bul dem di ko wax ma Samba wala ma dem ba jàkkaar loolu ak moom, nga wax ko ko, jox ko ay ndénkaat, ne ko tegal fii sa tànk. Boo tegee fii sa tànkat, suñu borom mën la defar réussite. Donc man loolu laa leen di dénk. Di retourné waat encore nag ci Leyti Modou Sène, di président Bama Ndiaye, Assane Ciss de coordonnateur, Khadim bi fi teewal mbër di mag, man mi fi représenté coach yi. Leyti, ni mu ko waxee rek, daj na ci mbapat loo xam ne nii ñaanuñu Yàlla mu daj ko ci arène, parce que lu bari xamal nañu ko. Ku daan dem di yeb benn oto nga ci yeb ñaari nit, dem ba ngay yeb ñetti nit, dem ba oto bi fees ba ngay bàyyi oto bi dem ba di jëli beneen oto, dem ba maal yi ngay def say bagage sax nga fay def nit. Yokkute mu ngi am. Kon donc yokkute gu ko moom yëg na ko te xam na ko te sant na ci Yàlla. Te aussi tamit ku dund loolu, traverse ko, am nga yaakaar ni fii nga toll nii, am nga gëm-gëm, am yaqin, am yaakaar ni di nga ko weesu ba am leneen, parce que am nga loo dund lu métti métti te xam nga ko. Te nit ki lépp loo dund rek aventure lay doon ci yow, loo xam ne boo xam ne nii foo mën a toll rek di nga xam ne ci sa kanam, buñ la ko waxee ak buñ la ko xool. Kon donc nag bu nee nañu bàyyi lépp, apaiser lépp, teg ko ci suuf, ànd bokk ndey bokk bàyyi. Kon donc ñun en tant que coach ñu ngi jégalu CNG, di jégalu coach yépp, parce que bu ñun bu ñu defee erreur ci làmb ji tamit, émotion làmb ji moo toll woon foofu rek. Peut-être que dégg nañ benn wax, xëy na wax bi bu laalee suñu mbër mu am lu ko gàllankoor. Lépp lu ñu gis ñu def ko ci combat bi rek, loolu moo ko waroon. Ñu ngi tuubal, di ko tàmbalee ci ministre des sports, ñëw ci président Bira, di ko tuubal, di tuubal ko comité bi yëpp, di jégalu ñëpp, di wax ne leen erreur la te nit matul. Bu nit matoon, xëy na erreur yooyu yëpp coach dina dugg ci làmb ba génn ci làmb du def erreur. Mais nag ñu ngi jégalu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm sax te yàgg fi lool, Yàlla defal ñu sutura xeewal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di leen jéggalu ci temps bi ñu leen fi téye. Xam naa ku ci nekk am na la waroon defi, ñu téye leen fi boobu ba léegi, ku nekk wax jox moromam. Di leen xamal ne ci làmb lañ jóge woon. Làmb moom dafa baaxoo coow, waaye it mën na nekk coow bu rafet. Comme ni ma ko waxoon pël barki démb, ne woon naa ko violence verbale su amee rek, nit génne ko ci làmmiñam rek wax, suñ ko waxee ci biir néeg, bu génnee peut-être ki ko filmé moo ko def. Comme ni ma leen koy waxee chaque fois, képp ku jël nit, boo génnee war nga kaa woone ko: ah kon ba li nga doon wax loo ci gis? Ndax buzz def na ma ko barki démb. Ma ne ko: ah, da ngaa gis erreur? Mu ne ma gisuma, dama lay tàggu rek. Ma ne ko la ma wax yëpp maîtriser naa ko te bàyyi naa ci xel, mën nga kaa dugal. Xam nga kon kooku il faut ñu remercier ko ci loolu mu def. Bu ci jubloon lu ñaaw it, mun na maa poser pour ma wax question bu ñaaw, ma wax loo xam ne da koy dugal, après keneen gisee ko neneen. Te man chaque fois damay naan nit mënul dëkk ci def dara rek baal ma, baal ma, baal ma, baal ma. C'est-à-dire da ngay def benn affaire ba pare nga juum nag, nga ne bu ma dalati. Waaw, niñ ko defee nii nag, man wax dëgg Yàlla bu ma sañoon aussi waa Géejawaay defee ko noonu, ndax bu leen fàtte ne képp ku def interview am na ñu la seetaan, mais mënoo fexe ba xam kan ak kan la seetaan. Te benn nit boo gis muy wax, ndax li lay won ne Yàlla bëgg na ñëpp, képp kuy wax am na kuy roy ci yow ak koo mën a doon nag, war na mën a tax nga wax lu rafet ngir kii roy ci yow. Waaw, war na tax ngay def lu rafet ngir kii roy ci yow. Dama ñëwaat ci yéen, du ma tàyyi ci yéen, gën leen a góorgóorlu. Tey da ngeen yore ay site, suba mën ngeen dooni leneen. Tey da ngeen di poser ay question, suba mën ngeen a dooni leneen, ñu ne Papa Babacar moo fi posé woon bii question, wala keneen ak keneen, ak Modou Anta ak Lamine. Waaw, gis ngeen bu ngeen xewlee, nit ñi dañuy bàyyi seen nit yëpp ñëw ci yéen. Melokaan bu rafet la, gën leen cee góorgóorlu. Ñëpp ñi nga xam ne dañoo juum ci làmmeñ, Yàlla na leen Yàlla jéggal. Képp koo xam ne juumagoo ci tamit, nga bàyyi ci xel te xam ne mën nga cee juum. Waaw, loolu daal laa amoon lu may wax. Di lancer aussi appel waa Géejawaay, comme niñ ko defee nii, ëpp ñu leen ay responsable. Lii yëpp buñ ko defee dañoo bëgg jàmm am rek. Waaw, ci diggante ñaari camp yi, comme ni ma ko doon waxee wa Sa Thiès, man xam naa ko avant moo bëri Reug Reug, ku am yar la. Reug Reug benn góor gënu ko yaru fii ci réew mi, kenn ëpp ko jom. Man mën naa seede loolu noonu. Waaw, kon tey su nit ki demee participer lu ëpp 300 compétition balay timi mënu koo xam, keneen mënu koo xam, yéen mënu leen ko xam. Yenn rëq-rëq yi bu ndaw yi bu amee, dañuy comprendre ne nit ki lépp xale la ak yooyu noonu. Mais ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, di woo waa Géejawaay aussi, Am nañ ay responsable, mën naa ci citer tur ku mel ni Moussa Fall nga fa, Aziz Ndiaye nga fa, ñëpp a nga fa. Wax dëgg Yàlla, ay responsable lañ, ay nit ñu baax ñoo xam ne royuwaay lañ si réew mi. Suñ ko mënee defee nii it, alhamdulilah. Waaw, lii daal laa xam ne mënu ma ko soo ñàkk wax, di leen jaajëfal yéen ñëpp. Waaw. Waaw rek, xam nga amul tànk ginnaaw comme ni ma la ko waxee woon ci làmb. Reug Reug def na li mu war a def pare, jaay na boppam. Am na ñaari sport yu muy def. Ba muy bëree ca biir làmb ja, waa MMA ngi koy xaar. Waaw, loolu nag duma ko ñay jaay seen ñay liggéey pour bëgg ci am dara, xam nañ naka lañ war a mën a def ba xooli Reug Reug pour jox ko prochain adversaire. Mais xam nga ne rek amul tànk ginnaaw, loolu laa am lu ma ciy yokk.
Mook Sa Thiès.
Sa Thiès aussi maa ngi koy ñaanal mu am combat ci nu mu gën a gaawee, ndaxte lépp lu muy liggéey pour yóbbul yaayam la ak papaam. Waaw.
Ñoom ñaar ñu bisaat wala?
Ba tey bu leen bu non bañuñu dara, dañuy liggéey rek, liggéey la rek. Waaw, lépp liggéey la rek.
Ñu bisaat.
Man lu war a xew suba mënuma cee jiitu. En tout cas Yàlla bu ko dogalee rek ñoo xam ne dogal na ko. Waaw. Yow woo nga ma ne combat Sa Thiès nga bëgg, te yow xam nga ne am na promoteur boo àndal ak combat Reug Reug, wax nga ma yooyu te am na koo àndal, xaw ma de, mais moom daal woo na ma ne ma combat rek laa bëgg, pël mii. Waaw, 10h23 la ma woo keroog jeudi. Waaw, ne ma combat Reug Reug laa bëgg, mi ngi nii. Waaw.
Dañ koo dékk micro dinañ arrière tuuti, mu ne bu sañoon da ngeen di des Géejawaay parce que tamit Alioune Seye
Waa Alioune Seye 2 ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci làmb, comme que ndeysaan làmb da ko fay xaw a bàyyi, Yàlla na ko Yàlla dimbali ba mu ñëw ci kaw, incha Allahu rabbi, loolu lañ koy ñaanal. Ñooñ noonu ñëpp Yàlla na Yàlla jàppale bañ mën a agsi ci kanam, loolu rek lañ leen di ñaanal. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp làmb avancé leen, parce que bañ am sutura am lépp, parce que Forza ndeysaan yàgg na ci yoon bi trop. Waaw, ñu ngi koy ñaanal mu avancé moom it. Franc aussi ñu ngi koy ñaanal mu jëm kanam.
Moom daa yàgg métti de.
Non, diggante bu metti mooy ay daanante, mais koo daan ay 9-1 loolu du metti, demal si leneen.
Mais Modou, man bu déggee gars yi ni ñuy wax dafa mel ni dañu bëgg.
Mbour kay maa nga foon bi ngeen di mujj a bëre Mbour.
Gars yi, bu déggee seen question dafa mel ni ñi fi nekk dañuy bëgg ñu des ci ba léegi am leen VIP ñi ñuy woowee VIP.
Waa caaro yo xam nga nag dafa bëri ay ñoo xam ne daa bëri ñu jóge ay looro ak xamuñu géej, xamuñu piscine ak ay ak yaay, moo tax suñu géej gi neex leen, loolu la. Rek nee naa la, rek nee naa la dafa am valeur, mbëru ndaanaan la. Lamb mi ngi ci digg bi moom. Waaw, nekkul ci saaku, nekkul fi, mi ngi ci digg bi. Waaw, mbëru valeur la. Nee naa la compétition fii wala fële, loolu kañ jeexal na wax.
Mën nañoo xaar ngeen yéen staff bi ngeen réunion seen biir def benn investissement ci Reug Reug rien que pour bëre ak Bombardier.
Li xew suba daal Yàlla moo xam foofu, loolu laa la ci mën a wax. Waaw. Mais pël bu ñëwaatee rek moom bu xoolee dinañ xool rek incha Allah. Waaw.
Bombardier da ngeen ko, Bombardier dañ leen ko wax. Bombardier ngeen bëgg moom.
Ñu ngi koy nuyu sax, kooku référence bu mag la ci Sénégal gii nii. Waaw, B52 waaw.
Xanaa dañ leen ko proposé.
Waaw, proposé noppil code la, wax naa la ko ba pare, nee naa la lépp code la.
Bombardier baa ngi bëgg a leer de.
Waaw. Xanaa yow bëgguloo am ay fii bu ginnaaw suba nga jël si ma wax la combat bu bees bi. Waaw.
Combat bu bees bi.
Waaw, balaa ko keneen di am.